Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, salli wa sallim wa barik ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aman nan mbégte ànd ak yéen ci émission bi Daarul Xasanaat fii ci rajo Xassida Online Touba Monde bi. Te ngeen koy mën a am rek diggante altine ba àjjuma, diggante bu 7 waxtu tegale 30 simili ci Europe Italie. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyoo bi rek xalifatul am li tayfatu muridiya, ñaanal ko fanu gudd ak wér-gu-yaram ba mu dund ba yëggale yéeneem ci ko tedd ki, waaye ñaanal julli ñëpp, rawatina taalibe yi ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi, maanaam te sëriñ bi nangul na ko. Kon ñoo ngi ànd ak Baye Fall Thiam rek ci xarala gi, lëkkaloo ko sëriñ Aliou Mboub Jës bu ak équipe bu Touba Monde bi yëpp. Ñoo ngi leen di ziare. Tey jii nag ñu am, wax dëgg Yàlla, du ma ni gan, waaye ku dëkk ci kër gi te miin ko ci émission bi, muy sëriñ Ibrahima Mbaye Lamp. Wax dëgg muy sunu wëlëre, di sunu xarit, ñu bokkoon jotaay yu bëree bëri. Wax fas yéene rek laabire ak soññe ci nañ ko farale di def rek ci émission bi Daaru Xasanaat ak li ëpp ci émission yi nga xam te rek mooy daw fii ci rajo Xassida Online. Kon ni ñu def rek mooy jox sunu kàddu sëriñ Ibrahima mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci benn tomb wala jàngaleb sëriñ bi, ñun ñëpp ñu bokk ci jariñu. Kon sëriñ Ibrahima, bisimilah, tafadal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdoulahi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel lii nga xam ne moom mooy rajo bi ak télévision bi, di ziar bu baax ki nekk ci xarala gi, sëriñ Modou Mbaye Thiam, di ñaan suñu borom defal nu tawfiq, ñu teew ko ay at yu bare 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 bare, ñaan suñu borom tamit defal nu ndimbal ci liggéey bi nga xam ni moom ngeen ànd. Di amit mbégte ci dellusiwaat ci Daarul Xasanaat ci niñ ko baaxoo defee, sëñ Abdoulaye.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, jërëjëf mbokki jullit yi. Kon ñu fas yéene dugg rek ci li nga xam ne moo di solo si émission bi Daarul Xasanaat, mooy tom bi wala jàngale sunu sang, sunu sëriñ, sunu wësila, sunu yaakaar, Cheikhul Khadim. Kon am na bis Cheikh Mouhamadul Fadel ñëw ci ku tedd ki di ko abbu téereb mun njiit. Sëriñ bi laaj ko ni ko loo koy doyee, mu ne ko bu amee baat yu luxa ci lañ koy xool. Sëriñ bi yebal ko cib néeg ni ko boo demee ci barab bi am na fa mun njiit. Dégg naa Cheikh Mouhamadou Fadel daal di dem ci biir néeg ba di ko xool, waaye te koo gis. Sëriñ bi laaj ko ni ko ndax danga ko gisagul, mu ne ko gisaguma ko Mbàkke. Sëriñ bi jug joxal ko ko boppam, daal ni ko nag xoolal ma ci baatub huda. Cheikh Mouhamadou Fadel nee neen ubbi téere bi di xool di xool ba yem ci baat bi, bëgg ko wax. Sëriñ bi ni ko matu maa wax, loolu yi rek laa bëgg ngeen def ko. Daal ni ko xam nga ron? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax mas ngaa dégg gone yi wàcc leen ron gi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ak njub moo ko ko may. Loolu nag mooy tombub tey bi. Loolu waxi sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Xadim la. Kon moo fàttali rek ni ci ndaw kundaa yi mun njiit maanaam moo di lu mel ni dictionnaire lu ñuy xoolee baat yi nga xamante ni xëy na boo xamut maanaam yi, boo ko xoolee foofu dinañ ko fa saraa ba mu mën a dugg ci sa bopp. Hudaa nag baatub arab la, mooy ak njub, loolu mooy ak njub. Kon ma jox kàddu gi ci Ibrahima mu wax ma tuuti rek nan la déggee maanaam waxi sëriñ boobu, nan la déggee waxi sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye, li déggin wi dana bari lool, ndax maanaam ci boppam moo am solo, ndax benn bu ci nekk dafa lënk loolu am solo, ndax bi ci jëkk moom mooy njub googu nga xam ni moom lay wax, muy njub tax ci la lépp dox. Ndax xam ngeen ne alquran, sun boroom bi mu indee alquran wàcce ko, xam nga saar wi ñuy wax fatiha, Yàlla ci boppam mooy wax ni ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla, Yàlla nag nu jigil teg nu ci joonu njub bi nga xam ni ci lañ war a dox.
Ndax njub woowu nee na buñ ci doxee rek duñ am merum suñ borom, tey dinañ am bu ëllëgee dinañ texe. Ak njub, Sëñ Abdoulaye, mooy li nga xam ne moom moo noppal ñëpp, te it moo noppal as gor, te képp koo xam ne si it ab jullit nga it ak njub rek moo la noppal. Sëñ Tuubaa xam gi mu xamoon loolu moo taxoon yéppam da koo tegoon ci baynal fardi wa sunan, ndax képp koo xam ne yaa ngi dox ci baynal fardi wa sunan, sa mbir da nga koy tënk ci njub. Moo taxit sëriñ bi ci la tënkoon mbiram. Bi ko ñaareel moom mooy albaatul munjib boobu nga xam ne ñu dictionnaire la, nga xam ni mboolem làkki arab yépp la ci dajaloo, nga xam ne ay maanaa ca la nekk. Soo ci bëggee dem di ca jël, fa ngay dem di seeti. Loolu dafay tegtaleen tamit maanaam Sëñ Tuubaa ñi mu yaral boppam, ndax xam ngeen ni ak njabootam ak ñëpp, sëriñ bi ci boppam moom saa waa kër yi rek la daan wax, nga xam ne ñoom da leen a yaroon ci am njàng, toqental leen ci ak gëstu, toqental leen ci ak pas-pas boo xamee ne si da nga ko caa war a def. Bi ko tegu tamit mooy maanaam tàbb gi mu tàbbi woon ci néeg bi di wër te mën ko gis, te sëriñ bi jug rek demal boppam dem foofu laal ko, daal koy génneel boppam jox ko. Loolu moo koy xamal ni ko maanaam lenn lu ci nekk rek aw yoon ku la ca njëkk a jaar moo la ci njëkk a xam. Kon ci njub nag, Sëñ Ablaye, ci foofu la ñuy daal di taxaw seetlu foofu, ndax ci jamono ji ñu toll ci njub ñan ñoo ci dox ak ñan ñoo ci doxul, Sëñ Ablaye.
Waaw Cheikh Ibrahima, jërëjëf, muxaddama bi am na solo. Waaye léegi bu dee yow nit rek daal la jug, maanaam ni la ak njub, lan mooy ak njub ci doomu aadama?
Ak njub ci doomu aadama moom mooy ginnaaw bi nga xamee ni si maanaam jullit la, judd ci jullit, tudd turu jullit, maanaam ñu togg ko jëf, nga xamee ni si maanaam am na lu ko war. Ndax xam nga arab dafa wax ni rufi'al xalamu an salaasa, xalima gi bind Yàlla nee na da koy yëkkati ci ñett, mooy annaimu xataa yastaqiza, kii nelaw fekk yeewul kenn dootu ko bindal, wal majnun xataa yafiqa, ki nga xam ne Yàlla dafa dogal xelam neexul kenn dootu ko bindal ba keram yu wér. Waaw, ak wa tifla xataa yablugh, xale bi nga xam ne as ndaw la tamit àggagul ci mag, feek demagul ba nga xam ne mi ngi tàmbalee gént kenn du ko bindal. Njub ki ñu koy wax mooy ki nga xam ne waaye foofee ngay commencé di ko jubal, ndax xam nga li nga xam da nga koo samp di ko suuxat, feek mu nekk garab ci suuf yaa ngi koy tàmbalee di suuxat, waaye ni nga bëgg mu mel ni ci mu ndekkee ndaw ci nga koy daal di wëlbatiku di ko teg muy jub. Jub googu moom la ñu soxla. Jub googu noonu ko soxlaa ci ak garab, noonu lañ ko soxlaa ci ndox, noonu lañ ko soxlaa ci yoon, waaye rawatina ci doomu aadama bi nga xamee ne si nag mooy jullit bi nga xam ni moo war a jaar ci njub woowee ba bu ëllëgee mu tasanteeg lu gën. Loolee nag du yomb ab Sëñ Ablaye, ndax gis nga yoonu njub dafa bari ay pakk, bari gàllankoor, bari jàppal bàyyi, bari ñu lay yuuxu, bari ñu lay xoqutal, bari lu bari. Bu fekkee ab ragal nga rek, ragal ay xëbal, doo àgg fa nga jëm. Cheikh Ibra daana ko wax, nee na Bàmba ji moom képp koo xam ne dangaa ragal xëbal, nee na doo gis Sëñ Tuubaa. Kon gis Sëñ Tuubaa kon ndekete bokk na ci ak njub, Sëñ Ablaye. Na ndekete ñoom ni ñu doon doxe moom mooy danoo takkoon seeni laxasaay ci seeni jëf ak ci seeni wax, seen digganteeg sëriñ bi dara du ci dox. Te Sëñ Tuubaa am na fu muy waxee ni képp kuy sàkku lu dul ak njub, nee na gisuma sa texe si ñaari kër yi, du àdduna du àllaaxira. Te nee na lépp loo xam ne nit mi ngi koy sàkku te tegoo ko ci ak njub, nee na boo tegee ci sa wàccuwaay bàmmeel, Sëñ Tuubaa nee na da nga xam ne ak njub rek moo am solo. Ak njub nag li mu amee solo moom mooy jariñ gam lay jariñ, ndax foofee ak jub rek moo fay jariñ, Sëñ Ablaye.
Waaw, ba tey Cheikh Ibrahima, léegi xam nga ba tey ci laaj bi, nan la ñuy xoolee nit ñi ku jub la, maanaam lu muy jëf la wala nu muy comporté wala ab bind la? Xam nga sëñ baa ngi màndargaal ak ron. Maanaam ay mbiram lépp métaphore la, maanaam day jël mbir méngale ko mbir ngir li Alxuraan di wax dara ba laaw masalan. Léegi nit ki boo xoolee nan nga xamee ne ku jub la?
Sëñ Ablaye, nit ki boo ko xoolee ngir nga xam ne ku jub la mooy ni ko Sëñ Ablaye waxee woon rek, ki nga xam ne moom dangaa gis jëfi démbam ak waxi tayam nga méngale ko mu doon benn. Soo doy jàpp as gor, jàpp as gor noonu. Waaye gis nga jub gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ci ron, soxlawuñ ko ci nit ba mu mel ni gudd noonu jëm ca kaw, déedéet. Jub gi moom mooy ci jëfin, jëf yi nga war a jëf yi nga xamee ne si moom Yàlla la ko digal, ak li nga diglanteeg si nit ñi ci boppam, ak li nga war a doxalanteeg sa digganteeg si nit, di wax dëgg, di jaar ci ak njub, di bañ a bokk ci tappale, di bañ a def lu nu lay xeebe.
Di bañ jaar ci yoon woo xam si naka sudul noonu, wekk say mag, respecté leen, jox leen cër, yërëm ndaw ñi, ba noppi nag di dox ci dëgg, ba noppi lépp loo xamee ne si rek Yàlla bëgg na ko nga nekk ci. Nga xam ne la ko Sëñ Blaat waxee woon rek, nekk ci dëgg moom wéet ci ak ñàkk cee wéet, Sëñ Blaat nee na moo ma gënal ndax la mu jur a gën. Ndax li ko waral moom mooy nee na saa soo nekkee ci dëgg, boo ëlbatikoo doo gis kenn, benn ak ñaar nga gis, waaye soo doxee ca kanam boo ëlbatikoo mbooloo ñoo lay dab topp la. Loolu mooy ak njub, Sëñ Blaat.
Ak ça waaw, sëñ Ibrahima, ba tey boo xoolee sëñ bi ci téere yi nga xamante ni bindoon na ko, bindal ko lu ci ëpp ci ndaw ñi, lu mel ni Tasawudu Sixaar, xam nga mi ngi naan yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaxilu anil huda, maanaam lam jiital moom mooy baatub njub. Te dafa mel ni li tubaab di wax superlatif, nga xam dañuy ludut. Waaw, wëlis loolu, maanaam ludut ak njub rek bu leen ko sàkku. Loolu kon xanaa maanaam ni mu ñore sëñ bi, nan lañ ko mën a jàngalee ndaw ñi te soññee ci mag ñi?
Loolu sëñ Blaat ne bari, ndax yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil bu leen jub wa bil ulumi staxilu fastaxilu bi xisbi wa tilaal wa tajidu mazali saqawa. Foofu point lay doon boo xam ne si benn bu ci nekk nag da nga koy jukki boppam, ndax alhuda moom mooy bu leen yittewoo walis lu dul njub, ndax njub ci ngeen di mën a sàkkoo lépp lu ngeen bëgg te ci ngeen koy mën a amee. Ci njub googu tamit ci ngeen di mën a jariñoo ci lépp, ndax yar ci la lay fekk, teggin ci la lay fekk, jariñu ci lay fekk, yokk ci la lay fekk, dolli ko ci la lay fekk. Waaye tamit bu ci biir njub googu tamit bu fekkee ni yaa nga ca dox, mënoo ànd ak ki nga xam si jubul ca yoon wewee, ndax aw yoon képp koo xam danga caa jaar. Ndax am na benn nettali bu ñuy faral di wax ni sëñ Fallou wax nañ ko, ñu ne am na ku ko mos a jël ñu ko yóbbaale ma, mënu ko demal ànd yéegal ci ginnaaw, mu ànd ak moom mu dem ba wàcce ko, mu xëy suba am ku ne ko yow de doomi sëñ Tuubaa ju ñu wax sëñ Fallou moo la indi. Mu ñëw ni ko Mbàkke maa ngi lay sant, mu ne ko jaru ko, dangaa ne ci yoon wi, ba wàccoon ci ñal wi doo ma gis. Kon aw yoon ki nga xam ne moom moo ci tegu kooko neex a àndal, waaye ki nga xam ne si tamit maanaam wàcc na ko, kooku ngir jëli ko dana nekk loo xam ne si maanaam ak jàngat lay. Moo taxoon sëñ Tuubaa ni yéen ndaw ñi bu leen yittewoo lu dul ak njub, ndax xam nga ndaw moo gën a nekk jeunesse, te jeunesse moo gën a fort, te it mooy li nga xam ne si ci ndaw moo ëpp doole, te it maanaam moo ëpp chance ci àdduna, te it mooy li nga xam ne si bu ko fekkee nit mi ngi ci jaruñu du ci dox, kookee la Yàlla gën a soxla ci ndawam, mu jaamu Yàlla ndaw. Moo tax sëñ Tuubaa ne bu ngeen tollee ci seenu ndaw na ngeen yittewoo lu dul ak njub, ndax ñu boo ko yittewoo doo def loo xam ne da nga cay rus sag wéet ak sag wéttaliku. Sëñ Tuubaa loolu la doon wax mag ñi ne leen seenu wéet ak seenu wéttaliku na ngeen ko yemale, te it bu leen def lu ngeen muy rusloo sama ginnaaw, mooy nekk fii di jëf li may digle, waaye boo nekkee feneen di nekk ca leneen. Bari na nag ñoo xam ne si ci noonu la ñuy doxee ci jamono ji ñu toll nag, nga xam ne si mooy actualité ci njub nag. Sëñ Ablaye ci li ñuy wax dëgg-dëgg dem na ba ci ki nga xam da ngeen di jëflante yéen ñaar, ngeen waxante ci ay kàddu, na nga fexe ba bu ko wor. Dem na ba ci ñaari way dencante, ndax gis ngeen sëñ bi li xew léegi ci wàllu way dencante yi, coow yi ci xew ak worante yi ak nëbbante yi, yooyu yëpp ñàkk tegu ci njub moo koy waral. Dem na ba ci wàllu portable yi nga xam ne si tëñ bi li mu defar bari na, waaye li mu yàq ak bari. Loolee lépp ci njubadi la, ndax sa portable sonné nga ne ko karaj coupé ci biir mbooloo, wala ci biir sa biir ki nga xam sa soxna la, wala sa doom, wala sa leneen ak sa leneen, wala nga jug dem, wala yeneen ak yeneen yoo xam si da ci xew ci biir, yoo xam ne loolee lépp sëñ Ablaye bu ñu jëlee ak njub foofee la taxoon sëñ Tuubaa ne bu leen yittewoo lu dul ak njub. Loolee dafa bëggoon mu jëmbatu ci xolu ndaw ñi ba nga xam ne si dañuy màggaleek moom, nga xam ne looy def ci sa kanamu doom di ko wax mu koy dégg, loolee moom mooy enregistré ci moom, te loolu lay doxee sëñ Ablaye.
Ak saa jërëjëf ci Ibrahima. Kon ma fàttali mbokki julli mbokki taalibe yéen a ngi déglu rajo Xassida online Touba Monde bi, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mountakha mu Cheikh Mamadou Bachir. Ci xarale gi rek ñu ànd ak Baye Fall ci rajo bi, ngeen di déglu émission Darou Xasanaat. Tey ji ñu am gan gu tedd, Cheikh Ibrahima Mbaye Lamp. Ñu fàttali tomb bi nga xam rek moom leen di jàngat moo di Cheikh Mamadou Fadel mas naa ñëw ci ko tedd ke di ko abbu téereb mun njiit. Sëriñ bi ni ko loo koy doye, mu ne ko bu nu amee baatu luxa ci arabiya ci lañ koy xool. Sëriñ bi yebal ko ci barab ni ko boo demee foofee ma nga fa. Sëriñ bi dem te koo gis, sëriñ bu tedd bi daal di jug joxal ko ko boppam, ni ko xoolal ma ci baatu huda, mooy ak njub. Cheikh Mamadou Fadel ubbi téere bi di ko xool ba yem ci baat bi, bëgg ko wax, mu ne ko jërumaa wax, loolu yi rek laa bëgg ngeen def ko. Ni ko ndax xam nga ko ron? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax mas ngaa dégg gone yi wàcc leen ron gi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ak njub moo ko ko may. May fàttali mbokki jullit mbokki taalibe bi ni sëriñ bi ñim jamonoonteel ak ñi nga xam dañ ko tudd di ko tudd.
Buy jàngale ci ñoom na ngeen jàpp ni waxut ak ñoom, ndax ñooña suñ borom defar na leen ba noppi. Ñun ñi nga xamante ni fekkuñu fi fekkuñu jamonom te it yu bari raaf yu bari ràpp te mënuñu caa jariñu. Loolaa waral sëriñ bi di ci jàngale, di ko bind, di fi bàyyi, doon ko tomb ñu bari, maanaam lu ci mel ni sëriñ Alaaji Mbàkke dajale ko, yooyu la ñuy jàngat. Waaye sëriñ bi ñam daan waxal weesu nañ loola, ñooñu ñun defar lañ. Loolu laa bëgg ñu bàyyi ci xel, ndax léeg-léeg nga def émission ba noppi ñu naan la ah diwkat nangam ak nangam, fekk sëriñ bi lam ci jublu mooy Sëriñ Tuubaa moom fu mu teew ku doonoon mag gone nga, ku xamoon maanaam jaayil nga, waaw, ku ñi dégg woon da ngaa réer, Sëriñ Tuubaa tegaat la ci yoon. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh mun fa sëñ Cheikh Ibrahima, ak njub maanaam dangaa jàpp ni lu ñuy yegg la wala aw yoon wu ñuy dox la? Ndax xam nga alxuraan saar wi ci njëkk mu Baqara dañu alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fii hudan waaye lil muttaqin. Loolu noo ci mën a soññe ci nit ñi, ban processus lañ mën a def ba wax dëgg yàlla nit ki bu jàpp ne jubit jubut jub na tam, ndax xëy na woyofal boppam, ku ko xool war naa mën xam ne jub na.
Sëñ Ablaye, am njub moom daanaka bu fekkee ni maanaam identification la boo xam ne nit dañ koy jox nit ki, maanaam dañuy wax ni la maanaam melokaan lay doon daal ci nit. Faaw da ngay am melokaanu njub. Melokaanu njub nag soo ko yoree jaar ci yoonu njub bi, da nga dem ba ku la gis xam ni ko jub nga. Léegi nag jamono fi mu toll, sëñ Ablaye, ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi. Mënees naa gis nit ki jàpp ni ku jub la fekk jubul. Mënees naa dégg di waxit ci nit mu wax la wax yoo xam ne si yu tegu la, fekk boobu ay nar moo ko war wala ay wor. Yooyu yëpp dafay faral di am, waaye dinañ tënk nit ci maanaam ci ay waxam yoo xam ni dañ ko jàppee. Ndax ñaare képp koo xam si gis nañ ni mi ngi fonk ay kàddoom ci wax, kooku jàppal ni incha allah soo ko toppee ak jub dana la ko masa woon. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa fa daan wax ni man de xawma lu ma waxul, waaye lu ma wax nar naa ko, waaye loo wax am yàlla rek moo ko mën, waaye man Serigne Cheikh Gaynde Fatma lu ma wax rek nar naa ko. Loolu moom mooy objectif nit ci jëf loo xam ne si ci njub bokk na ca loolu. Bokkoon na ca it maanaam melokaan yi nga xam ne si ak jub da koy wone ci kilifa, muy nit ku baax, muy nit koo xam ne si yàlla da koo baaxal, muy maanaam melokaan bi mu daan meloog ñëpp, nga xam ni da nga dajale ay junni nit comme ni nga ko waxee ci kanamu Sëñ Tuubaa, nga xam ni maanaam képp ku mën a ñëw ci moom ak noo mën a mel sa jikko nga indi. Waaye lu wér te wóor moom mooy sa jikko joojee booy ñëw daf bala ngaa agsi dafa mel ni projecteur u Sëñ Tuubaa moom moo koy lakkal boppam ba mu jeex tàkk. Boo ñëwee ba sëriñ bi nga fi fekk. Moo taxoon mu doon wax ni mag ñi yéen ñëpp kenn ku ci ne li nga baax la rek laa bokk ak yow. Kon nag moom jukko ji nga xam ni moom la sunu borom defoon ci moom ba nga xam ni ku ko jege loo ko gën a jege da ngay gën a baax, te ak mbaax da lay gën a saf, te it da ngay dem ba nga xam ne si maanaam lépp lu jëm ci wàllu àdduna day daal di dem ba génn sa xol. Dinañ ci dugal tuuti muy maanaam la joon goña Latiir rakkam ju ñuy wax Ahmadou Makhourédia da ko mës a yónni benn bis ci Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor. Mu ñëw ci moom am lu mu doon dox ci moom. Bi mu ñëwee yendu sëriñ bi dalal ko, mu xëy suba ci ak bi yor yor sëñ bi génn wax ak moom. Jàkk googu sëñ Touba jàkk ak moom dafa am lu des ci moom. Bi mu delsee ci Lat Joor wax ko yóbbante bi ba noppi dafa mel ni ku bàyyi àdduna. Lat Joor di ko seetlu woo ko ba mu ñëw ni ko ki ma la yónni woon xam naa ko bu baax, am na loo xam ne si xam naa ni am na lu nekk ci yow, dama bëggoon nga wax ma ba xam loo nar. Mën ko dem ca moom, mën ko kon naa la bàyyi nga dem. Sëñ Tuubaa noonu la ko yàlla defaloon Sëñ Ablaye.
Ak saa jërëjëf. Kon loolu moo di ak njub, maanaam kon daal des koy jàng, waaye des ci tàggat nit it. Waaw, xëy na jamono ji nag sëñ Ibrahima bu dee jël nit teg ko ci yoonu njub jafe na. Xëy na ndaw li mënugut guddee tuuti lool, mënugu ko sàkku ndax amut capacité yi. Mag ñi ko ci war a tegit bu dee xëy na léeg-léeg mu jafe lool ci ñu teg ko ci ndaw loolu, ndax dina mën a am ndimbal ci nan lay mën a dimbali ko moom ba sax ci njub. Maanaam am na ko xam ne daal dégg na ni lii jëriñ àdduna ak àllaaxira mooy ak njub, ndax Sëñ Tuubaa daan wax ni bàmmeel de xawma lu fay jëriñ lu dul ak njub. Léegi ndaw li nga xam ne xëy na gis na ni nag ni li ñuy wax crise parentale am na, crise d'autorité am na, mooy kilifteef léeg-léeg mu xawee jafe lool, moo xam ci parents yi la, moo xam ci kilifa yi war a digle yu ci bari. Léegi ndaw li nga xam ne moom wax dëgg yàlla, yàlla namut ci moom lu dul Mu jub rek, lan moo war a doon ay référence am moom?
Kooku de ndimbalal Yàlla rek lay am, ndax xam nga ni maanaam suñ borom moom moo bind, te it maanaam yuxrijul xayya minal mayyiti, moom suñ borom subxanahu wa taala day génne luy dund ci luy dee, moom suñ borom. Te it maanaam dina jël tamit lu fekk loo xam ne si mi ngi nelaw, sëriñ bi mu yeewal ko boppam, moom Yàlla suñ borom subxanahu wa taala, ci kàttanam, ci nameelam. Ndax dama la koy misaale benn mbir rek: di nga gis ndey ak baay, seen doom ñëw gën leen, mel noo xam ne dañ naan kii de seen kër dafa mel dafa jóox. Yàlla mooy séddale noonu, parce que doom ñett la, sëñ Blay. Kenn ki Yàlla dala koy faye, nu bàppaam mel wala ndeyam mel noonu lay mel. Dañ naan bàyyiwul ci baayam dara, wala ñu ne bàyyiwul ci ndeyam dara. Kenn ki da lañ koy nattoo, mu ñëw ñu ne kii nuruwul baayam, nuruwul ndeyam, xaw ma ku mu nuru. Kooku xarum sarax la ci kër, loolu mënut a ñàkk. Ki ci ñetteel moom maanaam day dikk mel noo xam ne si maanaam Yàllaa ko seppil boppam, def ci moom loo xam ne si xëy na ndeyam ak baayam sax buñ doon sonn duñ ko xam. Loolu nag la Alxuraan di wax ni suñu borom dafay ubbi ay bunt yoo xam ne si donte ay nit ñu dañ ko tëj, Yàlla am na yeneen bunt yu mu lay ubbil yoo xam ne du bokk ak yooyee. Ndax loolee la suñu borom subxanahu wa taala dogal ci Sëñ Tuubaa ak ay nitam. Nga xam ni bu fekkoon ni defar nit ki, Sëñ Ablaay, da ngay jël temps si moom, wala ngay am bis, wala ngay am temps, wala ngay jël lu tolloog 20 nit wala 40 nit, ànd ak ñoom ci àll bi nangami at, defar leen ma noppi, indiwaat leen, dem yóbbuwaat ñeneen. Loolee kon dana nekk loo xam ne si du lu yomb. Waaye jëmmi sëriñ bi li Yàlla defoon ci moom, moom mooy ni ma la waxoon sànq rek, gis gin koy gis ak jaxasoo gi ni jaxasoo ak moom. Loolu la suñu borom di mooñaale ci ñoom, ba nga xam ne si saa suñu déggee kàddoom gi, loolee day des ci ñoom, ba nga xam ne si ak njub rek la ñuy doxale.
Ak saa jërëjëf sëñ Ibrahima, mel na ni temps bi nag xaw nañoo xoj. Kon li ñuy def rek moo di fàttalu tomb bi nga xamante ni doon nañ ko jàngat, bu ko defee jox sa Ibrahima mu andi kàddum gu mujj. Kon Cheikh Mamadou Fadel mas naa ñëw ci ko tedd gi, doon ko abbu téere bu mun njiit. Mu ne ko loo koy day? Mu ne ko bon amee baatu arab bu lu xaw a luqa ci lañ koy xool. Mu yebal ko ci barab ni ko boo demee ma nga fa. Cheikh Mamadou Fadel dem, waaye tu ko gis. Cheikh sëriñ bu tedd bi daal di jóg joxal ko ko boppam, ni ko xoolal ma ci baatu huda. Bi mu ko ubbee di ko xool ba yem ci bëgg koo wax li muy firi, sëriñ bi ni ko jarumaa wax, loolu rek laa bëgg ngeen def ko. Ni ko xam nga rona? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mas ngaa dégg gone yi wàcc leen ron gi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ak njub moo ko ko may. Cheikh Ibrahima, kon mel na ni ak njub daanaka mooy li nga xam ne rek mooy jariñ doomu aadama. Te wax dëgg Yàlla wayjur yi war cee yar gone yi, waaye nag wax dëgg Yàlla looy jàngale day fekk nga mën ko. Ndax buñ demee ba xool jamono ji ni mu tënkoo rek, nga xam ni parents yi daanaka bàyyi nañ seen loxo léegi, ñu ci bari xëy na jamono jàpp na leen ba daw dépense rek la ñuy def, talatu noo xool njaboot gi ba teg leen ci yoonu njub. Waaye tamit la teñ jàngale bu dee dañ caa nekkute du neex a jàngale. Bu demee ba nga xamante ni lu mel ni ñi yor réew mi ngànk ko ci politique, ñoom itam daanaka ñoo dàqal luubal ko ci dénk responsabilité, da lay bir ni nañ ko na ko yoon charte nam ko jàngee sax doxali wu ne ko ni dugal ci njublang. Loolu tam ñi nga xam ne dañoo féete ndaw di jàng ak a xool dañuy jàpp nag loolu mooy àdduna. Junj nga ko tam ci diggante ñaari way dencante, bu dee baay bi dafa toog ji ak njubati ci biir kër, wax dëgg Yàlla doom ji nga xam ni moo fa màggee tam bu jàngee loolu rek lay tari ji, ndax day jàpp ni kat ni ko sama baay doxale rek noonu lay doxee. Loolu war nañ ci bàyyi xel ba bàyyi ci xel bu baax a baax, ba xam ne njaboot gi daal yar leen ci njub dana baax, ndax bu boobaa dana jomb, ndax li Sëñ Tuubaa daan wax ni bu leen ragal waxe bu leen rus, dee leen jomb, ndax nit ki lim ragal wala ka mu ragal bu dëddoo mën naa def loolee. Li ki léegi ki ngay rus itam bu teewee mën ngaa bañ a def, waaye bu dëddoo mën ngaa def la nga ko doon ruse. Waaye jomb nag nee na day nekk ci deret. Loolu nag yaakaar naa mooy li nga xam ne war nañ koo suuxat ci ndaw ñi, soññaat ci mag ñi nga xam ne xëy na ñoo fàtte, ndax fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Cheikh Ibrahima, sa kàddu mujj.
Jërëjëf sëñ Ablaye, xam nga ni loolu am na solo lool. Yàlla na nu Yàlla defal njub, ñuy dénk suñu bopp di ko dénk bépp ndaw rek, muy maanaam ñu góorgóorlu ci njub ni ko sëriñ bi waxee, ndax njub rek moo am solo, ndax leneen loo def ci àdduna dul ak njub rek deretu bopp la, du raw mbaggam borom. Te it jamono ji fi mu toll gis nga ni maanaam jafe-jafe yi am na lool, te it li ko indi rek comme ni nga ko waxee, weñ mi ngi bañ a ca mbànjaxaan gi, ñi jiite moom fekk jaaruñu ci ak njub, ñu topp ci ñoom mënunoo jubal. Waaye ñi nga xam ne si tamit ci wàllu kër tamit kazalika na ko noonu, papa su jubal wala yaay jubul doom mënut a jub. Kon Yàlla nu Yàlla defal ak njub te yàggal fi sëriñ bi te defal nu jàmm ak tawfiix sëñ Ablaye, ba beneen yoon.
Ak saa jërëjëf mbokki jullit, mbokki taalibe, kon ñu jox leen rek dox daje ci yeneen émission Daaru Xasanaat fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi, ci kàddu gi seen mbokkum taalibe ndongal ndonge yi, waaye ma lëkkaloo ci xarit rek Baye Fallou rajo bi. Ñoo ngi ziar ñëpp di baalu àq ñëpp. Ñoo ngi yàlla na suñu borom wàcc jàmm jullit ñi, wàcce tawfeex jullit ñi, baaxu ñu xéewal, sutura, teraanga ak wërsëgu law ak njaboot gu barkeel, njaboot guy dundal lislam, njaboot guy wattu lislam, bi jaay seydil awalin wal axirina seydina wa mawlana Muhammadin, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Ba Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.